Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. صدق الله العظيم.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Asalaamaaleykum mbokk yi janoog ñun di seetaan. Bu ngeen déggee alxuraan ju tedd jooju jib léegi, seen xel war naa dem ci ne bisub alxuraan dëgmal si na, bisub daaray Sëriñ Habibu dëgmal si na, ñu toll ci di ko waajal. Jataay bu tedd bii ngeen seen kilifa yu baax yi fi teew, ñu ngi fi teewal njabootu Sëriñ Habibu ngir waajal bis boobu nga xam ne daayira bi nga xam ne moo lëkkale mboolem ñi mas a jaar daara Sëriñ Habibu ñoo koy taxawe, muy xuddaamu diinil islaam wa tullaabul fadl azim. Ñoo ngi ci jotaay bi ak Sëriñ Mouhamadou Mbacke moom Sëriñ Habibu ak Sëriñ Abdul Ahad Mbacke moom Sëriñ Habibu, ñu teewal fi njabootu Sëriñ Habibu gépp. Mboolem jëwriñu daara Sëriñ Habibu yëpp it ñu ngi ni toog, lu fas yéene woote bis boobu. Kon ki ñuy njëkk a jox kàddu ngir mu yaatal woote bi mooy Sëriñ Amdi Moustapha Diop mi nga xam ne mooy tax mooy wax ci turu way juru xale yi ne ci daara ji. Bismillah, Sëriñ Amdi.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al habib wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa man iqtada bi ahdihim ila yawmi din. Mbokk yi tedd yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mboolem mbokk yi, mboolem kuy dégg suñu kàddu mbaa ngay jàkkaarloog noonu, nuyoo bu tedd boo xam ne ñu ngi koy nuyoo ci turu daara Cheikh Abibullahi Mbacke imam. Bu ngeen déggee suñu kàddu, ni ko Cheikh Mahdi yu waxee, mooy bis bu mag dafa dëgmal si boo xam ne bis bu itteel daara ji la, waaye bis bu itteel njabootu sëriñ bi la, waaye bis bu itteel it ñi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara ji la. May wax nag ci turu mboolem koo xam ne am nga doom ci daara ji, wala nga mat ko fay am, wala nga am yéene indi sa njaboot, ndax daara ji daara la joo xam ne daara yi barkeelu la, ndax daara yi ndigal la, sosoo ci ndigalul si Ahmadul Xadim. Kon daara jooju jullit ñëpp, rawatina taalibe yi, rawatina ñi nga xam ne ñoo womat seen doom indi ko fi, ba lañ doon sàkku ci ñoom ñu am ko ca ba am ca lu kawe seen njort, ñooñu ñi ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi, te di leen séentu, te leen xamal ne seen bis la. Nañ soññiku te soññi seen njaboot, te soññi seen dëkkandoo, te soññi seen xarit, soññi seen wëlëre, te ñëw ci bis bi, te xam nag bu baax a baax a baax li nga xam ne moo tax bis bee jóg. Bis bi dara taxu koo jóg lu dul dajaleel ko ay ndimbal ngir jàpp ci daara ji, ndax xam ngeen ne daara ji daara la joo xam ne ay daara yu baree bare la yu fasantikoo. Fii di daara ju mag ji ñu fiy defee waxtaan wi, di fi defee déclaration yi, waaye daanaka fi mu ne jege na 10 daara. Kon nag daara jooju te daara ju ci nekk dafa am ay yitte yoo xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo fi am ay njaboot, wala ñu amoon ko fi, wala ñu bëgg fee indi suñu njaboot, la fa nekk la fa war lépp suñu warteef la. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, kenn ku ci ne waajal ko bu baax a baax a baax. Damaa jëlale li nga xam ne mooy sas wi nga xam ne dañ ko sasoo, ñu di ko def at mu jot ñu di ko def, waaye kenn ku nekk na ngay waaj waajtaay boo xam ne dana wuuteeg sas yooyee, ngir fas yéene rek bokk ñi nga xam ne daara ji nga xam ne daara Serigne Touba la, Cheikh Abibullahi Mbacke nekkoon fi, def ci la man lépp ba ñëpp seede ko, njabootam gi ci des fi téye ko seen fukki loxo. Kon nu itam nañ góorgóorlu ba bokk ci ñi nga xam ne ñooy gunge daara jooju ba mu àgg fa mu war a jëm. Di woo it mboolem Sama bokk jàngalekat alxuraan yi nga xam ne ñi ngi ci réew mi, rawatina ñi ne ci dëkk bi, rawatina ñi nga xam ne ñoo bokk ci Rabitatul Madaarisil Xuraan fi Sénégal, te Sëriñ Bassirou Mbacke mi nga xam ne mooy jëwriñu daara ji nekk seen kilifa. Kon ñooñu itam Sëriñ Bassirou mi ngi leen woo ci bis bi te di leen xamal ne seen bis la, ndax bu doon Sëriñ Bassirou mi jiite rabita it, Sëriñ Abibu day bàyyi daara yi. Kon bépp daara bu taxaw ci réew mi rek wala nga taxaw ci dëkk bi, am nga àq ci jàpp ci bisub Seex Abibullahi Mbacke. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan suñu borom eggal na ci ak jàmm, te yéene ñu ci am ci taxawaay yi ñu ci yéenee taxaw, suñu borom defoon na kàttan bañ mën ko taxawee. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Amdi Moustapha, kàddu yi matale na. Ginnaaw bi mu waxee ci turu wayjur yëpp, woo mboolem kuy wayjur ci daara ji ak ci mboolem daara sëñ Abibu yëpp. Kon noo ngi jël kàddu gi jëbal ko sëriñ Moustapha Sëy mi nga xam ne mboolem taalibe yi kër gi, taalibe yi nga xam ne ñoo aj ci kër sëñ Abibu mooy seen jëwriñ, mu wax ci turu taalibe yooyu. Sëriñ Moustapha, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd, di leen jottali ndigal lu bàyyikoo ci sunuy kilifa ci kër sëñ Abibu, nga xam ne li ko tax a jóg mooy bisu daara ji, ñetti fani tabaski gi. Di wax ci kàddu taalibe yi, mboolem ku aju ci taalibe kër gi ak foo ci mën a ajoo, di leen ci woo, di leen ci soññ bu baax, di ci jiital suñu bopp, tañ ànd ci ak pas-pas, rawatina soppe yi, soppe kër gi, ndax am na ay taalibe waaye am na ay soppe itam. Ñi ngi woo soppe yi ñëpp, rawatina dongay tarbi yi nga xam ne ñoo jaar ci Sëriñ Abibu, dongay tarbi yi yëpp ak fu ñu mën a tarbi woo te bokk ci kër gi, ñu ngi leen ci woo. Di ci woo itam daayira bi nga xam ne mooy Xidmatul Xadim, soppe Sëriñ Abibu, di daayira Mbàkke Kajoor bi. Ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwun benn taalibe ak fu taalibe mën a ajo nekk rek te ajoo ci kër gi, moo xam ci biir réew mi la wala bitim réew. Ñu ngi ci woo ñëpp, ñu def ci yitte ju mat sëkk. Te it ñu xam ne bis bi bisub alxuraan la, bu du woon dara itam bisub alxuraan la. Alxuraan nag jullit yëpp ko bokk. Kon kenn ku nekk war nga cee def saw ñaq, def ci sa doole ak sam xel mu rafet. Ñett yooyu lañ ci soxla: xel mu rafet ak pas-pas ak saw ñaq. Li nga liggéey te muy lu lew, fépp fi waay nekk, loo ci mën a def ci saw ñaq rek nga def ko ci. Ku fi mën a teew nang fi teew, ku amul ngànt ku ne boo ñëwee nang fi teew te jàpp ci liggéey bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëñ Moustapha, kàddu yi rafet na te matale. Kàddu gi ci topp nag mooy kàddu daayira bi. Kon ci kilifteefu sëriñ Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Mbàkke Kajoor, ak ci kilifteefu sëriñ Bassirou Rokhaya moom sëriñ Abdul Majid, ak ci ndigalul sëriñ Cheikhouna Mbacké sëriñ Habibu ak njabootu sëriñ Habibu gépp, daayira bi mi ngi woote bis bi ci seen ndigal. Daayira bi mi ngi tudd Xuddaamu Diinil Islaam wa Tullaabul Fawzil Asim, di ñaari daayira yu ñu boole yoo xam ne benn bi mi ngi bootoon mag ñi, bi ci des bootoon gone yi. Ñu dem ba xam ne ñoo bokk bëgg, bokk it fu ñu ko bëgg, ñu boole seen doole muy jenn. Kon mboolem ku mas a jaar ci daara sëriñ Habibu, daayira bi mi ngi lay tàllal loxo di ñaan ak di bëgg ak di yittewoo nga bàyyi sas wi nga xam ne da koo tobbil mboolem ko fi mas a jaar. Loolu aw sas la woo xam ne moom ñi ngi ko gàll mboolem ku fi mas a jaar rek, jàng fi alxuraan wala nga jàng fi xam-xam. Noonu la ñaan nga am yitte ci daayira bi, di ko nemmiku, di ko gëstu ak di jéem a xam aw doxinam, tey góorgóorlu ci li muy laaj, ndax li muy laaj lépp daara ji rek tax mu di ko laaj, bu dajee fii la koy jëme si. Kon noo ngi ci bàyyiloo xel ñëpp te yàlla rek tax. Ginnaaw loolu itam bis bi mi ngi doon 13 fan ci weeru tabaski bi incha allah, mooy buñ tabaskee ba teg ci 3 fan. Mi ngi dëppoo gaaw le 24 juillet 2021 bi ñu ne incha allah. Bu ñu ci yàlla yóbboog jàmm nag, programme bi ni mu daan demee dana am tuuti ak soppiku, ndax dañ daan xëy yendu fi ba tisbaar ñu añ mu door a jeex. Waaye ren nag am na soppiku. Soppiku gi mooy lépp ci bëccëg bi lay doon, maanaam ginnaaw tisbaar la programme bi tàmbali. Fu waay mën a nekk rek, soo añee na nga daal di ñëw, ndax 3 heures bëgg nañ gën jaa yeex ñu tàmbali liggéey bi. Danañ defar baax bu baax, def fa togg yu baax, xaar mbooloo mi Bu 3 heures ñu tàmbali programme bi ba fa mu mën a yem. Waaye gën jaa yeex bu Yàlla dogalee mu mën a àgg, mu mën a yem ci timis ji baax na, bu fa mën a bañ yegg it baax na, waaye daal 3 heures la tàmbali jëm gannaaw timis bu ko Yàlla dogalee. Loolu mooy soppi gi nga xam ne am na ci ren ci ndigalul kilifa yi. Noo ngi ñaan nag mbooleem fu donga nekk rek te masoon a jaar daara Sëriñ Abibu, jàng fi alxuraan wala nga jàng fi xam-xam, wala sax nga doon soppeeb daara ji, te foo dégg liggéeyu lislaam it mu ñor la ba nga dugal ca loxo it, noo ngi lay tàllal loxo boobu. Sas bi nga xam ne daal bëgg nañ ku bokk ci daayira bi nga bay ko mooy 6000 francs. Ba lu waaye man, ndax lu baax moom kenn du ko def ñu di la ko gàntul, kenn du ne lii la bëgg a def ñu di la ko bañal. Waaye li mënta ñàkk daal mooy 6000 yi. Bëgg nañ mbooleem ku mas a jaar daara Sëriñ Abibu ak loo fi mas a jàng rek wala loo fi doon wut, nga góorgóor ba bay sas woowu te Yàlla rek tax. Ndax li fi jaaroon ci dong lépp, bu kenn ku ne wàccoog sas woowu rek, li daayira bi bëgg a def mën na ko def, wala boog mën naa def lu ci gën a bari. Kon loolu ñu ngi ci bàyyiloo xel ñëpp. Ku Yàlla dogal ñi nga xam ne ñooy soññeete yi di ko laaj nga daje ci ñoom mën leen ko jox, baax na. Ku ko mënul it, bu nu Yàlla yóbbu ci bis ba te Yàlla dogal sax ñëw itam, boo ñëwee nga góorgóorlu ba wàccoog sas woowu joxe ko, ñu bindal la rosi, saw ñaq dugg ci biir liggéey Sëñ Tuubaa bu mu gërëm. Ndax Sëriñ Abibu daana wax ne ndigal lu mu mën a doon, maanaam jàngale baax na lool, waaye njàngale moo xam ne nag dañ caa am ndigal mooy mi gënati. Te ab taalibe amul lu gën a kawe jot ndigal ci Sëriñ Tuubaa, te lii liggéeyu Sëriñ Tuubaa la boo xam ne moo ko ci joxaloon boppam ndigal, mu di ko def ba ni suñu Borom dogalee ak ñàkk manam ak njabootam wéyal ko ba nii mu toll fii mu toll, te Yàlla na gën a jëm kanam. Kon daayira bi nga xam ne mi ngi taxaw da ci wéttali daara ji ak jàngalekat yi ak njaboot gi, kenn amut seen fay. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax, Yàlla na Yàlla bu yóbbu ca bis ba ak jàmm. Bu nu àggee ci bis ba ak jàmm itam, incha Allah, bari na lu daayira bi bëgg waxtaanee ak mbooloo mi ci yu bare bari yu mu war a leeral, yoo xam ne bëgg na nit ñi gën cee bàyyiwaat xel, incha Allah. Yi lay soppi programme bi ren itam, bu nu Yàlla yóbboo ci bis ba ak jàmm, incha Allah, des na leen leeral la ko waral ba mu leer nañ ñi ba kenn du ci am kumpa, incha Allah. Waaye daal ñoo ngi soññ ñëpp, tey ñaan ñëpp teew wuy si te Yàlla rek tax. Te li tax nuy woote ñu bàyyi ci xel, te mooy dajaleel daara ji ay ndimbal. Ndimbal yooyu mooy suñ première priorité, na ci ñëpp bàyyi xel te jëme ci yitte. Te kenn ku ne bu wàccoog sas wi ñu ko sas rek, li daayira bëgg a def dana ko def, ndax daara ji am na yitte te bari na ko lool. Buñ ne daara ji nag, ñu ngi ci jublu daara yi Sëñ Abibu yëpp, ndax du jenn ji dong. Daara yi Sëñ Abibu yëpp lañ jubloo tudde daara ji. Mboolem lu fi waaye indi, na la wóor ne boo ko yëgee boo ko yëgul, sa ñax dugalal nañ la ko ci biir Alxuraanul Karim. Yàlla noonu Yàlla yóbbu ci bis ba gaaw 13 fan ci weer wi, dëppoo ak 24 juillet, incha Allah, fii ci daara yi Sëñ Abibu Daaru Xudoos. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon noo ngi jox kàddu gi Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke moom Sëñ Abibu, mu wax ci turu njabootu Sëriñ Abibu gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi yëkkati kàddu yu nuyoo di ko jëmee ci mboolem mbokki jullit yëpp, di ko teg ci ndigalu sunuy kilifa, muy njabootu Sëriñ Habibu, ci njiitu Sëriñ Basiir moom Sëriñ Abdul Majid ak Sëriñ Seexuna, waaye di wax ci turu kilifay daara ji di Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara ak Sëriñ Basiir mi nga xam ne mooy jëwriñu daara ji, te sunu kilifa Sëriñ Modou moom Sëriñ Habibu toog nii teewal leen fi ñoom ñëpp, jox nu ndigal ci seen kàddu, ñoom ñëpp ñu war ci yëkkati kàddu. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di tàmbalee nuyoo bi ak siyaar bi ci ki nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa di Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan suñu Borom mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Ginnaaw boo xamante ne bis bi ban ko tàmbalee ba nëga ni noonu moom noo koy ànd naka jekk, ndax moom ku ne xam na ni mu demee ak Sëriñ Habibu, waaye ku ne xam na ni mu demee ci daara ji. Yaakaar naa buñ doon seet ci jamono ji ci kilifay daara ji ñi fi mas a jaar ci loxo Sëriñ Habibu, yaakaar naa kenn du ko ci jiitu. Kon luñ ciy def lépp ci ndigalam lañ koy def, ndax mooy jëwriñu yoon wi, waaye mooy jëwriñu daara ji. Waaye nag noonu lañ koy yëgale mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, ndax njabootu Sëriñ Tuubaa gépp man naa maa wax ne jaar nañ ci daara yi Sëriñ Habibu, ndax ku ci jaarul rek sa njaboot, ku fi sa waajur jaarul, yow ci sa bopp nga jaar wala sa njaboot jaar. Kon njabootu Sëriñ Tuubaa gépp lañ koy yëgal, waaye di ko yëgal mboolem njabootu Sëriñ Mbàkke Kajoor gi nga xam ne ñoo ñoom ñoo ko bokk ci njiitu Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moo ko fi nekkal di xalifa Sëriñ Mbàkke Kajoor, ak mbooleem nag njaboot Sëriñ Mbàkke Kajoor gépp, bàyyiwuñ genn kër, ñoom ñëpp ñu ngi leen ko yëgal. Muy bis boo xam ne baaxoo nees ko amel ci daara ji, ni ñu ko waxee, 13 fan ci weeru Tabaski wi, ngir ñi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara ji, gannaaw bu ñu fi génnee, ñu gis ne kat war na ci ñoom ñu delloo njukkal Sëriñ Habibu, tax ñu taxawal daayira yi muy dox ba agsi fii. Kon njabootu Sëriñ Habibu ñu ngi ciy woo ñëpp, di ci woo bokk yëpp, Di ci woo wëllëre yëpp, di ci woo xarit yëpp, di ci woo am ni jàmm yëpp, di ci woo waa lislaam gépp, bàyyiwuñu kenn. Ndax amuñu lu gën a rëy, amuñu lu gën a màgg alxuraanul karim. Te Sëriñ Abibu dundam gépp ci lim ko yëngu mooy ci jàng ak jàngale. Amuñu lu gën a màgg diine lislaam ji nga xam ne ni moom lañu sunu borom ne mooy diine fa moom, nga xam ci lañ koy jaamoo. Sëriñ Abibu diiw ak nekkam gépp ci loolu rek la, moom mas ci xëy am xëy, moom mas ci ngontam. Kon bisub lislaam gépp la, bisub yoonu murid yëpp la yem. Kon ñu ngi koy yëgal lislaam bépp, di ko yëgal waa yoon bi yëpp, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Ñu ngi sàkku ci ñëpp ñëw teew si, rawatina nag ñi nga xam ne dañoo jaaroon ci daara ji doon fi jàng ak fu ñu mën a nekk. Ñoom nañ xam ne bis bi ñoo ko moom. Ñu ngi leen koy fàttali te di leen ci soññ bu baax a baax. Di sant nag waa daayira bu baax ci turu kilifa yi kër Sëriñ Abibu, ndax ñoom am nañ ci taxawaay ak itte ju mat sëkk yoo xam ne kenn ñun ñëpp mën nañ koo seere. Kon nag bis bi noonu ko sëñ Mahdi di waxe, soppeeku gi ci am bu mu tee nit ñi bàyyi xel ne dañoo soxla ñu teew, dañoo soxla yéen ñu teewal. Loolu na ko nit ñi bàyyi xel. Yeex ngont miñ ko def, bëccëg biñ koy tàmbali, bu mu ci feeñ, ndax li am solo rek mooy daje bi ak li nga xam ne war nañ koo teewal ci bis bi, ñu teewal ko ci. Loolu rek moo doon itte ji. Ñi nga xam ne ñoo daan yor liggéey bi yëpp itam ñu bàyyi xel liggéey bi, nañ ko daan taxawoo, ñu taxawoo ko ni. Kon ñi ngi sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di ci soññ ñëpp, di ci séentu ñëpp. Yàlla na nu ci Yàlla yóbbu ak jàmm ci barke Sëriñ Tuubaa, te ñu def ko nu kawe ni niñ ko bëggee, te lépp nu daje ci ngërëmu sëriñ bi. Jërë ngeen jëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.